يا نور الهلال أقبل.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wa ma tawfiq illa billah. Mbokku julliti, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak ci santam. Bu ko defee, di leen xamal ne Union au service des causes nobles, UCNS, ñoo dellu si ak yéen ci ndogu yi nga xam ne daan nañ ko amal chaque année, muy ndogu de générosité. Bii nag mooy quatrième édition bi. Bu ko defee, dañuy jox soxna Awa rek mu annoncé programme bi nan lay dérouler, incha Allah. Bu ko defee, ñu dellu siwaat ak yéen.
Moom, comme niñ ko waxee rek, bés bi comme niñ ko daan defee chaque année, c'est que ren gis nañ changement yi rek, mais dara du si yàqu. Au contraire, bëgg nañ sax mu gën a kii daal réussir, c'est-à-dire bëgg nañ bu ñu xëyee ñu def wàcce kaamin. De passage, maa ngi waxaale ñi nga xamante ne ñu ngi ci cause noble ak ñu nekkoon sax ci cause noble, képp rek ku mën a joxe turu parent wam bu nga xamante ne nekkatu fi, ñu yéene waale ko ci kaamin bi, parce que am na ci solo. Cause noble day agir ba ci les morts, donc ñu ngi wax loolu daal di ko lancé waale. Après wàcce kaamin bi, bëgg nañ defaale aussi def récital Coran, waxtaan tuuti ci diine, xamal nit ñi tuuti. Xam nga, comme nit yi des fois dañuy réer ci seen diine, ñu waxtaan entre midi ba 16 heures, incha Allah. Léegi nag, bu ñu jógee ci loolu, bëgg nañ def ndogu. Ñëpp gis nañ Covid bi ni mu def, te wax dëgg fa Yàlla bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. D'ailleurs, def nañ sax appel ñenn ñi nga xamante ne ci santé lañ nekk pour ñu gën ñoo jàppale ci bés bi, parce que soxla nañ matuwaay yu nécessaire yépp, incha Allahu rabbi. Di leen sant rek, di gërëm ñëpp, di leen ñaan nag ngeen ñëw, na ñëpp ñëw. Ñu ngi ñaan na membre yëpp ñëw. Képp gis ku gis vidéo bi rek, ñu ngi lay invité, parce que cause noble la ñu wax, dañuy agir, dañuy liggéey, dañuy jàppale ñëpp. Donc képp ku nekk ci àdduna bi rek, invité nañ la, parce que bés bi bésu ñëpp la, bésu jàmm la, incha Allah.
Waaw, kon fa tabaarakàlla, dégg ngeen programme bi noonu leen ko soxna Awa waxee. Bu ko defee, ñu nit danañ leen wax UCNS, Union au service des causes nobles, lan moo ko tax a jóg ak ci lan lay yëngu ak ban contexte historique lañ ko créé. Loolu lépp danañ leen ko annoncé, incha Allah rabbuna taala. Bu ko defee, danañ leen wax tamit li nga xam ne jot na ko œuvrer ci programme chaque taalibe un pile, nga xam ne suñu cible lu ci ëpp mooy daara yi ak néew ji doole yi. Bu ko defee, ci biir loolu, ndogu de générosité yi nga xam ne ñu ngi koy amal le 1er mai, ñu ngi ciy oo mbooleem membre yi ci nekk yépp, ñu ngi leen di oo, incha Allah, di leen ci invité, na ñëpp teew. Ko defee, di beral cant ak ngërëm, di gërëm waa diaspora bi, surtout en particulier waa Canada. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Bu ma limee rek juum, mais ñi si nekk membre yi ci nekk si jëf, ñoom ñëpp gis nañ leen. Ko defee, ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax. Di wax ne cause noble moom, comme ni ma ko waxee rek, mooy yëg-yëg bi ngay am, yërmande bi nekk ci ak yëg-yëg bi ngay am ngir jariñ sa mbokku jullit. Waaw, loolu mooy cause noble: savoir pour servir et avoir pour servir. Li nga xam nga ci jariñ nit ñi, li nekk say loxo suñu borom dénk la ko as néew, nga ci jariñ nit ñi. Waaw, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne fa ammaa man yanfaxu naasa fa yumsiku fil ardi. Waaw, utile aux hommes demeurera longtemps sur la terre. Waaw, Yàlla nee na képp ku jariñ nit ñi, man Yàlla danaa def da nga yàgg lool ci àdduna bi te danaa la defal tawféex. Waaw, bu ko defee kon ñu ngi jaajëfal ñi si nga xam ne ñoom ñoo ciy jëf. Waaw, di gërëm ñëpp nag. Waaw, kon ndogu de générosité yaa ngoogu, na ko ñëpp teewe. Ñu ngi jaajëfal membre yi ak ñëpp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.